شهدت أن
الله رب واحد وليس ينهني أذى أو جاهد. شهدت أن الله رب واحد وليس ينهني أذى أو جاهد. عباد ذي العرش العظيم صمدي لوصل بالمصطفى محمد. ربيت في تجارتي ربحا يفوق ربي خليفتي وجاري وفي. رديت أبواب عني وكان لي بكرم ومني من أنه علي ليس تنفد وإنني إلى رضاه آفد. دل الذي يزونني خير الخديم للمصطفى الذي زيادته تدوم. هذا باق لا يزال موجبا إلى سوى يدرني فسربا. نبى إلى سوى جهة الواحد كل أزر وما نآد جاهد. نبى إلى سوى جهة الواحد كل أزل وما نآد جاهد. نبى إلى سوى جهة الواحد كل أزل وما نآد جاهد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw boo xamante ni noonu ñu leen ko waxee ci sàpp bu am solo boobu, ñëw nañ nag ci yor-yor gi nga xamante ni mooy yor-yoru màggal gi. Ngeen gis mbooloo mi, muy mbooloo mu takku jóge ci mboolem goxi Sénégal yi, moo xam daayira yi la, moo xam fédération yi la, moo xam daara yi la, ñoom ñëpp àndandoo nañ ñëw. Mbokk yi, noonu ñu ko gisee, xam nga sëriñ bi ni mu ko baaxoo dafa bokk na ci li jiitu ci jëf ji. Ginnaaw boo xamante ni dajale nañ gàtt yooyu nga xamante ni moom lañ war a terale gan ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci bis bi, waaye muy ndogo yu am solo yi nga xamante ni dañ koy amal fii ci Sarsara. Xam ngeen ni daal dinañu jiital, gis ngeen ko noonu, am na nag, am na gileem, niki noonu am na xar, waaye am na li nga xamante ni mooy sax bëy. Nag yi yaakaar naa ni lu gàtt gàtt mat na 40 nag yi topp, gileem yët gis ngeen ko noonu, ak gàtt yi ak li nga xamante ni mooy teral gan. Waaye gis ngeen noonu mbooloo mi ñu jóge fenn fu nekk, bare fa lool sax, noonu nga leen gisee, fenn fu nekk ñu bàyyi ko fa ñëw ngir fekk si liggéey bu tedd bu am solo bii. Loolu nag saa su ne ni ñu koy waxee rek, liggéey la boo xam ne liggéey bu tedd doon liggéey bu sell boo xam ne saa su ne nii rek lañ koy fas yéenee defee. Kon niñ koy defee rek mooy dañ leen di bàyyeeg sëriñ bi rek, ginnaaw boo xamante ni gis ngeen yu am solo yooyu, su ko defee lépp rek day jëm ci teral gan yi, noonu ñu leen ko waxee, moo xam xar la, moo xam nag la, moo xam giléem la. Waaye gis ngeen ko noonu daal mbokk yi, ni ñu leen ko waxee ci image yi, mbooloo mi fenn fu ne jóge nañ fa. Waaye sëriñ baa ngoogu toog, bokkam yi lenn waajuram wu jigéen wi di amal ay ziar. Waaye gis ngeen ko noonu, ay bokk ay boppam, moo xam ay rakkam lañ, góor ak jigéen, ñoom ñëpp di amal seen ziar, muy am solo. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala defal nu tawfeex. Xam ngeen ni ñu ngi fii Sarsara, ni ma leen ko waxee, ci ndogo yi nga xamante ni mooy 2010, édition 2019, doon 22e fois, muy lu ama am solo.
Incha Allahu taala, lépp lu fi xew rek danañ fexe ba loola ngeen man koo am ci seen télévision Mafatihul Bichri. Ñu ngi nuyu ak njukkal bu baax a baax bokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan fu mën a nekk ci goxi àdduna bi. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
وجهت وجهي لمن
تكريم بانا في شهر مولد من في البار ربانا. وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البار ربانا. لله سوريا في شهر ربيع هنا على ابتداء الذي اختار قربانا. غلبنا خير من من لا شريك له في الملك والحمد إظهارا وإعلانا. غلبنا الخير من من لا شريك له في الملك والحمد إظهارا وإعلانا. لا تبارك من مكرمنا في البر والبحر من الله مولانا. كريم بكل يوم ذا اليوم حتى أقيم لدين لله أركانا. ربيتني فالدار ديام يا سمدي حرمان خير وإذ هذا وإذ كان. ربيتني بعد عام وتربيات اليوم تربيات في الجود سيانا. مكنتني بعد خزوت لي حلالا مواسعا بلا ما خليت يانا. ناجيتك اليوم يا مناسك رماني وزود لي يوم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Inna allazina ila Sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu daareni aw saara. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi santaat sunu borom subhaanahu wa taala mi nu mayan ñu annoncé bis bi, waaye defan ci ay émission yu waajtaay ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy màggaluk Sarsara ndogu yi. Boo déggee nag ñu ne mooy màggaluk Sarsara ndogu yi, mooy jàmbaari maam Thierno Birahim ja, jàmbaari Serigne Modou Awa Balla ja, Serigne Kosso Mbacké Astou Lo. Ginnaaw bu mu jëlee ndigal ci waajur mu tedd ba Serigne Modou Awa Balla ngir mu toggal ko ay ndogu, mu di ko def ab diir, waaye bi mu fi jógeet liggéey boobee du dox. Ba ren jii la 22 yoon, muy 22e édition. Taawam bu tedd bu baax bii ñu koy ñaanal muy Serigne Kara Kosso, Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko, mu di ko amal muy liggéey bu sell, di liggéey bu tedd, di liggéey boo xam ne mi ngi koy def. Ñu fas yéene ànd ak moom nag, ànd koog mbooleem njabootuk Serigne Kosso Astou Lo gi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye ànd koog daayira yëpp ci daara yi ak fédération yi. Bu ñu waxee fédération yi nag, buñ ci timee Islaahu daara yi ni nga xam ne moo ŋànk mboolem daayira yi aju ci kër Serigne Kosso Astou Lo, waaye ak Mafatihul Bichri nga xam ne ñoo féete fële ci Ndakaaru ak fii ci dëkk bi, daa mel ne lim nañ daayira yëpp. Ñooñu ñëpp nag ñoo àndandoo ginnaaw bu nu amaatee ndigal ci ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Mamadou Mountakha, waaye amaat ndigal ci ki nga xam ne mooy Serigne Abbas Mbacké borom daaru, Yàlla na fi yàgg te wér.
Waaye jëliwaat ndigal ci ki nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Modou Awa Balla di Sëriñ Moussa Absa Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Liggéey booba ñu fas yéene ko amalaat ci teewaayub Sëriñ Kara Kosso, muy liggéey bu tedd, di liggéey bu sell, di liggéey bu am solo. Tey jii xam ngeen ni tomb ak 27 ci weeru koor atum 1440 ci gàddaay Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dëppoog le 2 juin 2019, ñu koy amal fii nga xamante ni mooy Sarsara. Loola waral nag incha allahu taala danañ fas yéene ngir xamale leen ak Sarsara, waaye fàttali leen as lëf ci li nga xamante ni mooy ndog yi. Danañ ci ànd ak Serigne Kara Diop nga xam ne mooy chef de village dëkk bi, waaye bokk ci magi Serigne Kosso yi, waaye bokk ci mbokki taalibe yi nga xam ni lu bare bare xam nañ ko ci suwaaru dëkk bi. Moom lañ fas yéene tàllal sunu micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, seen mbokkum taalibe, seen wëllëre, seen xarit Modou Kara Cheikh Anta, bokk ci jëwriñi Sëriñ Kosso Astou Lo, moo leen di nuyu ci bis bu tedd bii di bisu Sëriñ Kosso Mbàkke Astou Lo, di bisu màggalu Sarsara, ñu tuddee ko ndogu yi. Ma ne di bisu màggalu Sarsara, ñu tuddee ko ndogu yi, mu gën a siiw ci ndogu yi Sëriñ Kosso yi. Gannaaw bu ma nuyoo, siyaare, baal réew mi ak balu réew mi yëpp ak, ñu ngi siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké borom Touba, yàlla na fi yàgg te wér, ak njabootu maam borom Touba. Te lépp lu mu bëgg a liggéeyal Sëñ Bamba, Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko moom. Ñoo ngi siyaare bu baax Cheikh Abbas Mbacké moom Cheikh Ibra Fati, xalifatu maam Thierno Ibrahima, ci bis bu tedd bi di bisu ndoguy Sarsara, di magal gi, moom njabootu borom daaru yëpp. Moom it yan bi mu yenu ci kër Cheikh Ibra Fati, na ko Yàlla jàppale ba lim yéene liggéeyal maam Thierno, sa borom defal ko. Ñu ngi siyaare bu baax Cheikh Moustapha Mbacké moom sëñ Modou Awa Balla Mbacké, gën a siiw ci turu Cheikh Moustapha Absa, nekk sëriñ sëñ Kosso Mbacké Astou Lo. Ñu ngi koy siyaare ci bis bu tedd bii, di ko ñaanal Yàlla moom njabootu Cheikh Modou Awa Balla gi, Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër, ñu yàgg ñaanal sëriñ Modou Kara Mbacké. Ah, di siyaare nag bu baax sëriñ Modou Kara Mbacké mu sëñ Kosso Astou Lo ak mboolem nag njabootu sëriñ Kosso Mbacké Astou Lo, di leen siyaare, di leen jaajëfal, di leen balaq, di leen balaq ci bis bu tedd bii, ci weeru tedd bii, ci fan yu mujj yii. Defe naa weeru koor, ku ne xam na ni dégg ngeen li ci sunu borom dige ci jullit yi yépp nag, ne njalbeen gi yërmande la, digg bi njéggal la, njeexlu bi goreel jaam bi la ba liggéey. Kon weeru koor boole na ngëneel yooyu yëpp. Sëriñ Kosso Mbacké Astou Lo nag mel ne dugg na ci biir ngëneel yi biir weeru koor yooyu yëpp nag. Li nekk ci biir yërmande jeeg, li nekk ci biir njéggal geeg, li nekk ci biir goreel gi jaam boo liggéey, Sëriñ Kosso mel na ne mbiram dugg na ci biir yooyu yëpp. Gannaaw bu ma siyaaree sëñ Kara moo njaboot sëñ Kosso Astou Lo, ñaanal ko mu yàgg a taxawu liggéey bii nga xamante ne liggéeyu baayam la, te baayam di Sëriñ Kosso Mbacké Astou Lo nekkoon ndoxo ndijooru Sëriñ Kosso, nekkoon ndoxo ndijooru Sëriñ Modou Awa Balla Mbacké, ba sëñ Modou Awa Balla xamaloon ko ñëpp nag ne Kosso mooy sama loxol ndijoor. Doomam la woon, xaritam la woon, waaye jëwriñam la woon it nag moom sëñ Kosso. Sëriñ Kosso moomu nag soxna Astou Lo la way juróom tudd, ma jaxate xarit jeng mooy way juru soxna Astou Lo, moo ko joxoon sëñ Bamba addiye. Ci lañu fabaat addiye yu dimbal ko maam Thierno Ibrahima, maam Thierno Ibrahima fabaat addiye yu joxaat ko nag taawam mu daaw Balla mu di soxna Astou Lo, mu meññ sëñ Kosso. Kon sëñ Kosso ci boobu boor la jógee ñëw ci kër sëriñ bi. Sëñ mu daaw Balla di way juróom, jur ko ci fatu Yàlla ak soos Muhammad, yar ko bi mu tolloo ci mat a jàng alxuraan. Wax nañu ne ñu ngi ko yóbbu fu ñuy wax Mirina Sill, Ku ñu wax Serigne Cheikh Syll, nekkoon jàngalekat bu mag, ci lañ ko yóbbu mu jàng fa alxuraan. Àndoon naag doomi maam Cerno Ibrahim ku ñu wax sëñ Bassirou Mbacké Anta Niang, ñoo bokkoon daara, ñu nekkoon foofu ca Mérina. Bañ jeexale ba seen alxuraan, ñibbi siwaat Daaru Muxti ci loxol baayam. Sëriñ bi mu daaw Balla mi waajuram yëkkatiwaat Sëriñ Koso, boolewaat kooku magam ju baax gi nga xamante ne jàngalekatu xam-xam bu mag la ci Sénégal, rawatina ci kër maam Cerno Ibrahim, ñu wax sëriñ Mahmadan. Foofu sëriñ Koso jaar na fa ca daara jooje, jàng fa xam-xam ak doomi baayam yu bari nag yoo xam ne sëñ Modou Awa Balla leen jur, jaar nañ ci daara sëñ Mahmadan jooju nga xam ne sëñ Mahmadan doomi maam Cerno Ibrahima, bokk ak Cheikh Abdou Khoudous benn ndey benn baay, nekkoon université bu mag, doon jàngale xam-xam, di jàngale alxuraan. Sëñ Koso jaar na foofu, àndoon na fa ak nag ay xaritam yu mu bokkal baay. Daana ma wax ne ma bokkoon naa fa ak daara Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké, doomu sëñ Modou Habib. Daana ma wax ne ma bokkoon naa fa ak maam Thierno Ibrahima mu Cheikh Awa Balla Mbacké, ak ñeneen ñu ma daan wax ne ma noo fa bokkoon ne ca daara ci moom sëñ Koso Astou. Ba loolu lépp jeexee nag, sëñ Koso Astou doo ñibbi siwaat nag ci baayam nag. Sëñ Koso nag, sëñ Modou Awa Balla takkoo ko nag, xamal ko ne ko mënumaa ñàkk nag ku may jàppale. Ci loolu nag ci la ñuy dem ba sëñ Modou Awa Balla sanc nag dëkk bii di Sarsara 1954. Toog na fi ab diir. 1954 bi sëñ Modou Awa Balla sancee dëkk bi, sëñ Modou Awa Balla indi fi ay jëwriñ, ku ñuy wax Modou Ndiaye Fati Guña, bokk na ci ña fi jëkk a ñëw, yore fi ay dongo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ Modou toogee ba mu yàgg nag, dafa indi doomu maam Borom Touba ku ñuy wax soxna moom i Mbacke Bintul Xadim, mu féete fii ci dëkk bi ak njabootam. Boobu sëñ Koso amagul ndigal ñëw fii ci Sarsara. Soxna moom yi nag moom moo fi nekk ci jamono jooju ak dongo yi sëñ Modou Awa Balla yi ak sëñ Modou, ci ndigal sëñ Modou ci dëkk bi. Booba wax nañ ne dëkk bi ay ngeer pàkk lañ ko tudde woon. Waaye nag ci la ñuy dem ba yàgg, soxna moom yi doomi sëñ Tuubaa yi mu toog dara, soxna moom yi Xaadim soppi turu dëkk bi ne tudde naa ko Sarsara ki sama baay nekkoon ca gànnaar. Kon defe naa ne dëkk bi am na firnde. Sëñ Modou Awa Balla ko sanc 1954, indi fi ay jëwriñ, Modou Ndiaye Fati Guñu, ñoom ñu ne fi ab diir. Sëñ Modou Awa Balla jamono boobu mi ngi yore doomi sëñ Tuubaa ñu wax soxna mooy Bintul Xaadim. Soxna mooy Bintul Xaadim nag moo toog indi fi, moom la sëñ Modou Awa Balla indi fi, dëkkal ko fi, mu dëkk fi ab diir. Moom soxna mooy nag moo soppi turu dëkk bi, tudde ko Sarsara.
بشرى يا إيمانا نبتني أزيدا بأنا عجبا أنت البديع الذي ما زال معنا يسرت لي أمسيها لليوم توزيعة بها ألازم ما غداه إنسانا عويتني بعدما دخل فؤاد هذا فسرمدا ليرو جنا وإنسانا عزلت وجهي إليك اليوم ذا خدام لمن غدوت له صبرا وآسانا دام هذا هدي لخدمة من تفسير.
Auzubillahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp. Waaw, ñu ngi am mbégte ci sànni fay kaddu, kaddu seere, kaddu témoignage ci jëmm ji nga xam ne moom lañ ñuy fàttaliku tey, muy Sëriñ Kosso Astou Lo. Ma xam ci moom lu bare bare bare, ndax ànd nañu ay diir bu yàgg yàgg yàgg. Bi ma jàngee bay ñëw, bi ma ñëwee moom la Sëriñ Modou Awa Balla booleloon, ma nekk ak moom. Dëkk bi ñu nekk muy Sarsara, jiit naa fi ay côté Tabaski ay yoon yoon. Kon xam naa ci moom lu bare. Sant suñu Borom tabaaraka wa taala mi ñu boole ak moom ak bokk, ndax mbokk mu baax dafa baax. Waaw, Sëñ Kosso jikko ju baax la amoon, jikko ju baax la amoon, ndax moom daa musta xàmmee xëj ak seen. Waaw, xamul murit bi, xamul tijaan bi, xamul xaadir bi. Moom nit la rek la xam, nit la fonk. Foo masa am jafe-jafe rek ak jaaxle ci sa bopp ak yoon wa ma si jógee, boo ñëwee dem ci moom, dañ ci taxaw, def ci taam, def ci alalam ba jafe-jafe saafara. Bis bi itam day wane ne jëfam suñu Borom nangu na ko. Suñu Borom nangu na ko, ndax Sëñ Modou Awa Balla ko laa defal. Ba mu fi noppee nekk, doom Sëñ Modou Kara jël ko di ko def. Kenn ku nekk xam na ne ak yokk am na ci. Tey tànn gi mu tànn weeru koor di ko def, day lu am solo. Jëfal Yàlla moom, waxtu ne la baaxe, waaye waxtu weeru koor a ci raw. Suñu Borom mi waxtu ne lay fay jëf, waaye weeru koor lay gën a fay lu ku jëfal lu baax. Jëf ji itam yokku na, kenn ku ne xam na ko. Kon lu jëfi suñu Borom ju nangu la. Mu doon jëmm joo xam ne royukaay la ci mboolem gone yi, royukaay la ci mboolem jeunesse bi. Nangu kilifteef, bëggi bokkam, bëggub dëkkam, nangoo fonk njabootam, respecté ñëpp. Loolu koo xam Sëñ Kosso xam ko ci moom. Man seere ci moom dana ma jafe, ndax mën na maa dem ba ci kanam sax ma xaw a tàggoo sama sago ci wax ji. Daana yéex a jeex ci man daal. Waaw, saa boo duggee fii rek day mel ni mi ngi fi. May fàttali sama bopp, fàttali mboolem njaboot gépp, ne leen nañ fàttali suñu laxasaay te jéem a roy ci moom. Sëñ Kosso, yaar yi mu gën a, Yàlla gën a bëgg ci nit, cib jaam, cib jullit, dafa nekkoon ci moom. Ba njëkk mooy ak tab. Sëñ Kosso ku tabe la woon. Yonent bi dafa ne ab tab dafay jege bindeef yi, jege yonent bi, jege Yàlla, jege àjjana. Waaw, Sëñ Kosso noonu la meloon. Bu mosaa joxe xaalis nii, day mel ni këyit lay joxe, day mel ni li mu joxe journal la, du ko jàppe muy dara. Ba ca topp, joxewu ñam. Waaw, ku mën a joxewu ñam la. Boo masaa dem ci këram gi ci Ndakaaru, fii teg bool yi dafay tuur ba marqué. Fii ne boo fa demoon sax, mën nañ la fii ndab daana fi tege, ndab daana tege fi, ndab daana tege fi. Ba tey marqué yaa ngi fa. Waaw, togg jox nit ñi. Saa yam koy joxit, Yàlla dong tax mu leen ko jox, ndax defaluñ ko dara. Waaw, doxandu bu ñëw rek, lekk bu suur, naan bu baan dem. Kër ga tam dafa mel ne foyer, ku ñëw dëkk, muy fer ci ndox mi lu baree bari, di fer ci courant bi lu baree bari. Tey ña fa nekk yëpp amuñu, defaluñ ko doon dara. Kon dafa bëggoon doomu aadama, bëgg nit. Damay wax ne boroom xel wala sëriñ bu fekkee ne bëgg na am ngërëmul Sëriñ Tuubaa, day góorgóorlu ba am ngërëmul taalibe yi. Waaw, Sëñ Kosso loolu la ko ñoroon. Sëriñ Tuubaa, taalibe yi ñooy alalam. Nit ki boo fonki alalam, mu fonk la. Ngërëmul Sëriñ Tuubaa li ci gën a gaaw mooy ngërëmul taalibe yi. Sëriñ bu ci toppatoo taalibe ba ñu gërëm rek, daal di nga am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Loolu léeg Sëñ Kosso xamoon. Waaw, loolu itam moo waral bis bi di. Sëñ Kara it ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax yokk na ko la. Lay la wax, li suñu Borom waxoon ne bu ku baax nekkee ba jóge fi, ka toog palaasam am yéene def la mu doon def, danaa ko jàppale ma def lu raw loolee, te la ka ko jiitu lam daj ci coono du ko daj. Waaw, waaw. Sëñ Kosso fu mu yóbbu woon ndogu yi rek, Sëñ Kara yóbbu na ko fukkam te du génn fi mu jógee. La Sëñ Kosso daa daj pour organiser ko, moom du benn coono. Kon yoon woowu tànk yu baax la, ñu ngi ko ci encouragé, di ko ci sant. Di xam ne nit ñi ku fi ñëw rek njukkal ga, njukkal, maanaam da ngay loolu Sëñ Kosso njukkal, da ngay fay bor. Waaw, ñu fi képp ku ne da ngay fay bor, kenn ku seq naa ci loo xam ne bisam jaral na nga jóg. Moo tax mbooloo mi dëkk baa ngi fees dell. Waaw, koor gi muy tàng, damuy metti metti, bu doon gën a sori fet ñu dem fekk ko fa, ndax moo ko ji ci nit ñi.
Sëñ bi daal jëmm nga jooju xam ne exemple la ci yoonu murit, exemple la ci lislaam, ci bëgg boole bokk ak boole nit. Sëñ Kosso amutoon frontière. Boobu saa ñëw ci kër gi fi ne fii ci dëkk bi, fii ci Sarsara gi, bu ma saa ñëw def maanaam tarix ba da nga ko fi fekk. Ba saa dugaat jóge Dakar ba ñëw, am na ñoo am tijaan bi ànd di fi ñëw, am xaadir bi ànd di fi ñëw, du xàmmee kii tijaan wala murit la, moom nit a ko ñoroon. Waaw, nit a ko ñoroon. Kon kooku ci dëgg-dëgg daal royukaay la ci nun ñu topp ci ginnaaw, royukaay la ci jeunesse bi xam ñoo ci yoonu murit. Bëgg nit ñi, bëgg lu baax, nangoo joxe, nangoo joxe ñoom, woyof, loolu li ko ñëpp xamee. Lii daal mooy li nga xam ne kàddu yi xam naa ko ci sànni. Yàlla na Yàlla taas ci barkeem. Te it def na lu am solo, ndax xam nga dañu wax ne nit bu defee lu baax ba jóge fi, doon def lu baax jóge fi, lam doon def day dagg. Bu dee julli, bu dee natt aska, bu dee koor, boo faatoo rek tiyaaba ji fa la yem. Waaye am na jëf joxe boo ko defee ba ko fi ba dina tukki day law. Loolu mooy sadaxa jaare. Ñam wii ñu togg di ko jox nit ñi ba dina tukki tiyaaba ji koy fekk. Doom ju baax ji mu fi bàyyi mu sëñ Kara mu nekkal ko fi, lu mu def ci lu baax mu da ci am wàll. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, Yàlla na fi yàgg teew. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Li ci dolli ko ci tëj wax ji mooy di sant sëñ Abdou Lahad bu baax a baax a baax. Waaw, naa ko faral di wax lu bëree bëri. Kenn ku nekk xam ne ne jamono yàggoon benn télé fi nekkoon, benn rajo nekkoon fi, ñenn ñi akimoo ko, ñooy wax, ñooy def, ñoo dindi. Booba ñi mosuñoo xam ne murid xam nañ dara, ndax amuñu woon accès ci wasaayil alam yooyu. Waaye keroog bi Sëñ Abdou Lahad tàngee ba ne bu fekkee noonu lañ ko defee, ñoom la ko ca rajo ba ca Guinée wala ba ca Mali, bare laa mën a wàcc Yàlla ne la ko Sëñ Tuubaa jox télé boppam, jox ko rajo boppam. Télé yu bari yi murid yi moom ak rajo yu bari murid yi moom Sëñ Abdou Lahad ko waral. Te it ñu toll ci jamonoy média, tasaare xabaar day am solo, du sax du attaqué kenn, du par xaste, waaye nag dindi tuuma, waaw, da ciy baax. Te it li ci gën a am solo mooy mu benn rajo murid wala télé murid boo xam ne da nga fa dégg jox lu noonu. Waaw, lu baax la ñuy wax, di déglu lu baax di ko def, duñ fecc, duñ fo, duñ jëf caaxaan. Loolu kon yoon bu baax la. Kon ci liggéeyub Sëñ Tuubaa, ci tasaare liggéeyub Sëñ Tuubaa, rajo yi, télé yi ci lañ bokk, ndax ñooy tax ñu àgg fa mu àggut. Dañuy wax ne liir bu mënee ngelaw, mbooto ko jàppale. Kàddu yi murid bu tasaaroo ba ñëpp ñëpp xam leen, ginnaaw Yàlla bu yooyee seen télé yi, seen rajo ñoo ko waral. Kon ñu ngi am mbégte ci télé bi, surtout Bichri, gis nañ liggéeyam baax a baax a baax. Waxtaan wi def ci jumaa ji ci Al Wafa dafay ñëw ba dem jeexee. Gis naa ko ci Amérique ci jàkkee Sëñ Tuubaa ji, fu ne ña nga fa di tasaare, di génne xam-xam yi xam ne murid yi am nañ ko, te bu njëkk loolu mënutoon a am. Kon daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla dëgëral ko, te liggéey bu liggéey Sëñ Tuubaa mu dajee ngërëm, bu ci amee, boo amee ngërëmul Sëñ Tuubaa rek am lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
مدادي وأقلامي لمن ساس أياما كما ساس شيطان لوجل والخما. مدادي وأقلامي لمن ساس أياما كما ساس شيطان لوجل والخما. ما له أن الخير هذا قام ما جي بالباقي الذي قيمتي رمى من النار والشيطان يقال سمدما بربي إلى خدا بمن الأسماء.